Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen nuyu lu bëree bëri, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen ko ànd ak ñun. Voilà, ñu ñëwaat rek ci beneen vidéo boo xam ne ni, voilà, xam naa ni chaque jour, saa su nekk rek, société bi wala population bi wala lu ci bëree bëri wala lii am, saa su nekk dañ leen koy indil fii ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen chaîne Histoire TV. Voilà, bu ko defee rek dañuy ñëw ci Abbas mi nga xam ne ni benn liggéeykat la woon boo xam ne nii dafa fonk liggéeyam, mu jëm ci wàllu mécanicien. Voilà, muy jàmbaar di koo xam ne vraiment mbirum oto moom, ku nekk rek xam na Abbas. Ku bëgg a defar sa oto, Abbas ngay woo. Abbas numéro am saa su nekk rek nit ñi dañ koy soxla saa su ne, waaye nag dafay doon guddee wàcc. Voilà, bala ñuy dugg ci histoire bi, dañuy nuyu Ibrahima Mbengue, professeur mathématique, Moussa Mbengue. Maa ngi nuyu Pape Morlo Galsen Toub, professeur. Voilà, bu ko defee rek ñu ànd ak yéen saa su ne ci waxtaan bi. Voilà, benn mécanicien boo xam ne ni jàmbaar la woon, liggéeykat la woon, mais dafa mënoon a guddee wàcc. Xam nga boo déggee mag ñi naan xale yi nañu moytu doxub timis, voilà, nañ koy bàyyi, wóorul. Xale yi tamit nañuy teel a wàcc parce que guddee wàcc dara wóoru ci. Voilà, kii di Abbas, heure bu nekk lañ ko daan woo pour muy réparer ay oto, pour muy defar ay oto ya ci ajoog noonu. Voilà, Abbas nag benn bis dafa mos a dox wàcc sonn, voilà, di dox ak tànkam, amul oto, gisul oto, voilà, di dox pour delluwaat këram. Abbas nag bi mu nekkee ci yoon wi, waa Abbas mi ngi noonu di dox di dellu këram, ndax ginnaaw bi nga xamee ni dafa guddee wàcc, amul oto, gisul oto. Voilà, boo déggee mag ñi naan dee leen teel a wàcc, xam am na ñoo xam ne ni marché bi moom buñ fa xëyee, voilà, maanaam ñoo koy tijji, ñoo koy tëj, waaye amulug mujj. Bu leen fàtte ne dafa am ay ñeneen nit yoo xam ne ni dañoo nekk suñu biir te duñu leen gis. Voilà, am na ci ay junne yoo xam ne ni suñu biir la ñuy xëy di gont. Ni ngeen di xëyee ci marché bi, noonu la ñuy xëyee ci marché bi. Ni ngeen di xëyee di nekk ci mbedd mi, noonu la ñuy xëyee di nekk ci mbedd mi. Voilà, nga xam ni ñooñu mënoo leen a gis ndax amoo martaba pour gis leen. Voilà, moo tax nag yu baree bari di ko moytandiku lu baax la, lu mag ñi daan tere démb. Voilà, tey nag daanaka xam nga ak fi àdduna bi tellu ak fi jamono toll, nit ñi fàtte nañ loolu, waaye mag ñi liñ daan wax dara du ci deñ. Mooy xale dafay toog këram bu timis jotee. Voilà, parce que guddi tamit dafa am boroom, da nga koy dégg. Mais nit ñi léegi dem nañ ba fàtte loolu noonu, moo tax lu ne la ñuy dajeel ci mbedd mi, surtout nag capital bi Dakar gu rëb, nga xam ni saa su nekk ku ne ngay dajeel. Voilà, am ci ñoo xam ne nag daanaka dañuy génn di raasaatu, moo tax dañuy raasaatu ba raasaatu jinne wala raasaatu yaa ma gën a xam ñi nga xam dañ leen di tooñ. Voilà, am na ñoo xam ne dañoo bëgg jigéen ba, ngeen baal ma ci kàddu gi, ba daanaka mën naa ne duñu toog. Voilà, ñu ngi ci mbedd yi tambaambal rek, fu ñu dugg fa. Voilà, bu ñu liggéeyee ba wàcc daal, fu ne ñu ngi fay dugg di wër, moo tax lu ne la ñuy dajal. Voilà, moo tax gis nga ko chaque jour, saa su nekk loolu lu mat a bàyyi xel la, dafay am ci société bi. Dafay am ñoo xam ne jigéen gu ñu gis rek, bu njoolee am forme, dagg bi baax, rafet, voilà, faaw ñu topp ko te xamul ba xam kooku jinne la, ndax jinne nu ko neex lay mel. Voilà, ba dugg bu ko defee nag ñu dugg topp ko, topp ko ba maanaam dugg ci musiba boo xam ne nii dooñu xam fu ñu koy waxee jee. Voilà, loolu nag gis nga Abbas mii nga xam ne nii fu ne lañ koy woo. Moo tax ñi nga xam ne ay ouvrier lañ, nañuy tey bu baax a baax a baax, parce que voilà, àdduna bi léegi dafa jaxasoo ba nga xam ne nii, voilà, ñiy def lu bon ak ñiy def lu baax dañoo wuute, te léegi jamono dafa yàqu. Voilà, teg dil bi fii, voilà, ku ne ngay dajeel. Voilà, jigéen gu nekk, ku nekk am oto, jinne yi sax dañoo am oto. Voilà, moo tax nag di tey, voilà, sa heure tamit bu jotee nga wàcc, daanaka lu baax la. Moo tax nag Abbas mooy ki nga xam ne ni ab liggéeykat la, jàmbaar la, voilà, nekk koo xam ne wàllu liggéeyam da cee xarañ. Moo tax fu ne la ko nit ñi di woore. Waaye Abbas daal dafay def rek saa su wàccee, bu guddee du am oto, dafay dox pour dem këram. Waaye gis na ni benn bis nag day dox, waaye dajee ko benn jigéen, waaye xam naa ne incha Allah da ngeen ko gis. Waaye jigéen gi rafet lool, taaru. Waaye Abbas ba tey mi ngi noonu di continuer pour dem këram, pour dem dallu ji. Waaye lii yëpp lan moo ko yóbbee mooy dafa guddee. Waaw, Abbas dafa guddee. Voilà, gisul fenn oto. Voilà, daanaka yoon yi muy jaar yëpp du gis benn oto boo xam ne ni mën na ci dugg pour dem. Voilà, te Abbas nag lii yëpp li ko yóbbee mooy fu ne la ko nit di woowee rek. Waaye lii tamit Tax na kenn ku nekk bu fekkee mën ngaa jënd sa moto bopp wala sa oto bopp, voilà, bu fekkee dañ lay woo ci ay barab yu fasantikoo te ñi lay woo doo leen xam ndax say numéro day dox, voilà, ngay mën a xam bu baax a baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk. Voilà, ba bu ëllëgee rek nga mën a sóor lu baree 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 bare, jël sa ay matukaay. Voilà, parce que daanaka bari na ay nit ñoo xam dañoo tasaaroo. Gis ngeen ko, Abbas a ngi noonu, voilà, day dox ba ci yàgg rek benn jigéen romb ko ak benn oto bu rafet sax. Abbas mu ngi wax ak moom, jigéen gi ni ko voilà, dañoo laa gis yaa ngi dox, voilà, foo jëm, tee ngaa ñëw ma yóbbaale la. Mu ne ko waaw, man de wax dëgg Yàlla sonn naa lool. Voilà, mu ne ko kaay yéeg nag ma yóbbaale la. Moo tax tamit foofu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Dafa am ñoo xam dañoo mën a stoppé, moo xam jigéen ñi la, moo xam góor ñi. Man mii di wax sax kenn dox maa stoppé, bu ma gisub oto ëpp ko rek wala moto. Waaye loolu dañ ciy bàyyi xel, dara wóoru ci, parce que àdduna bi mooy li ma wax rek, dafa jaxasoo, surtout jamono jii nga xam ne ni fii ñu toll, daanaka nit ñi léegi xaalis bi rek la ñuy gis, fàtte nañ yu baree bari loo xam ne ni sunu maam yi daan na ko moytalu ko loo. Voilà, sunu maam yi dañu daan wax ni dee leen moytalu ko di dox njolloor, di dox timis, di dox ay guddi, xaaji guddi, loolu dara wóoru ci. Voilà, moo tax gis nga ko Abbas daje nag jigéen bu rafet daal, bu yor otom bu rafet. Voilà, mun ko yéegal mu yóbbaale. Gis nga ko, Abbas sonn na léegi nag mu yéeg, voilà, mu yóbbaale ko. Mais xamu ko nag, da koo gis rek stoppé na ko, voilà, pour sonn na, voilà, man koy yóbbaale. Xamul gan jigéen la daal, waaye dugg na ci oto bi, oto bi rafet lool, taaru lool. Xam nga oto bi junne moom nu ko neex lay def oto bi. Voilà, yaa ma gën a xam ñi nga xam te ni dañuy soppeeku, lu leen neex la ñuy mel, lu leen neex la ñuy soppeekoo, waaye yow doo ko mën a xam ndax yow coono bi nekk ci yow. En plus tamit doo fàttaliku maam yi liñ leen daan wax naan leen dee leen moytandiku doxub guddi ak doxub digg njolloor ak doxub digg xaaju guddi. Maanaam guddee ci marché baaxul, teel a xëy ci marché tamit baaxul, njëkk ci am marché baaxul, mujj ci am marché tamit baaxul. Waaye nit ñi dañoo dem ba fàtte loolu noonu. Moo tax daanaka léegi ngeen di gis yi nga xam ne mooy xew di xew rek. Parfois nga gis nit koo xam ku naturel la woon, ku normal, mu jekk-jekk wala cër yi di sensé, wala mu am ay problème. Wala loolu yëpp rek dafay dugg ci maanaam comme mag ñi li ñu daan wax. Voilà, gis ngeen ko, mu ngi noonu, femme bi ak Abbas dañoo ñëw ba ci yoon rek ñu daal di paan. Comme Abbas moom mécanicien la te daanaka voilà daje naa nag, daje naa koo xam ne nii yóbbaale na ko mu paan. Ah, daf ko war a jàppale, defaral ko otoom, ndax ndaw si dafay génn ni ah dafa paan. Voilà, loo ci xam, xaaral ma woo sama mécanicien bi. Voilà, léegi nag Abbas ne ko ah déet, bul woo sa mécanicien, man kat am mécanicien la, man mi nga yóbbaale nii am mécanicien la, xaaral ñu xool. Voilà, Abbas génn di xool oto bi, dem ci ginnaaw maal bi, génne benn secours, voilà, ubbi oto bi di xool, voilà, di réparer, def voilà ay pexeem rek comme ni mu aaye rek, ni ko ñëpp di woowee rek. Voilà, nga xam ñëpp dañ koy woo ndax manam mu defar nag oto bi ba mu baax. Bi mu defee oto bi ba mu baax nag ñu àndaat di dem. Waaye gis nga ko noonu, mooy li ma wax rek, tey am na ñoo xam ne nii bu ñu gisee façon jigéen yi seen yoon nekku ci. Ñoom dañuy jàpp ne rek voilà jigéen gi moom forme bi rafet na, taille fine la, voilà, njool la, xaaral ma dugg ci. Voilà, ñu baree bari nag bu ñu duggee ci loolu noonu musiba naaru lay moo leen ciy fekk. Voilà, moo tax ñu baree bari taaj yi sànku nañ, kenn gisatu leen. Voilà, parce que dañuy gis ay nit yoo xam duñu leen xam, ñu daal di bëgg a dugg ci ñoom. Kaay ma yóbbaale la te xamoo ko, voilà, bu tee sa am xel bul dem. Moo xam jigéen la, moo xam góor la, parce que àdduna bi dafa yàqu léegi. Voilà, defkatu ñaawteef yi ñu ngi ci terrain bi, voilà, jinne yi ñu ngi ci terrain bi. Voilà, yaa ma gën a xam ñi nga xam dañ leen tooñ tamit ñu ngi ci terrain bi, te kenn ku nekk nu la neex ngay mel. Voilà, moo tax kon stopé yi ngeen di stopé dee leen ko moytu na ko bu baax a baax, moo xam jigéen la, moo xam góor la, parce que lu wóore di la nag wax dëgg Yàlla, parce que am na ñoo xam boo xasee dugg ci seen oto jeex na, si fin noppeeti nga xam li xew ci àdduna bi. Voilà, kon loolu nañ ko xam, parce que noonu la ñu bindee oto bi, noonu lañ liggéeyee la oto bi, parce que ñoom du ñu rëbb sooy. Voilà, comme ñoom du ñu rëbb sooy nag, yow yaay moytandiku lu baree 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 bare. Bul gis jigéen goo gis topp ko, bul gis tamit góor goo gis rek topp ko. Voilà, parce que loolu yëpp da leen ci bàyyi attention. Voilà, moo tax gis nga ko ba tey Abbas moom ak femme bi rek ba léegi mu ngi réparé oto bi, waaye oto bi dina baax, dina àndaat dem. Voilà, lii yëpp rek liñ ci mën a jàngale rek mooy chaque jour, saa su nekk yéen jigéen ñi dee leen moytandiku bu baax a baax ñi nga xam dañuy yor ay oto di dem te xamoo leen leen. Voilà, yéen góor ñi tamit dee leen moytandiku bu baax ñi nga xam ne ay jigéen lañ, rafet lool, taaru, Yor oto yoo xam ne maara day tali, boo gisee jigéen rek sa xel mi yëpp dem. Dee leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax laneen li nga xam ne mu ngi ci ginnaaw loolu noonu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Abbas, voilà, nekk koo xam ne nii ab liggéeykat la vraiment, doon jàmbaar. Voilà, fu ne lañ koy woo, mooy li ma wax rek, comme tey woo nañ ko foo xam ne ni sori woon na lool, mu dem defar ko ba dëpp, yorul moto, yorul oto, mu dëpp di ñibbisi di dox, gisul oto bu ko indi, mu gis benn jigéen gu rafet moo nekk noonu. Voilà, mu yóbbaale ko. Ndekete jigéen gi yaa ma gën a xam la Yàlla xam doy na, mais bu ci kanamee incha Allah da ngeen xam fan la histoire bi di mujje. Voilà, nga gis ne Abbas, xale bi jigéen bi, macha Allah, suri na, voilà, suri na ko, wala ree na ko daal, waaye reetaan bi eggul ci xolam. Voilà, wan na ne ko waa macha Allah, yow jàmbaar nga, defar nga sama oto ba mu baax. Voilà, kan nañu continuer suñu yoon dem. Voilà, nga xam ne mi ngi koy noonu di ko jaajëfal, di ko remercier. Waa nga xam ne rek gis nga ko ba tey jigéen gi ak Abbas. Abbas moom li ma jàpp rek mooy jigéen la rek comme jigéen ñi. Voilà, oto la yor rek comme oto yi. Voilà, jàpp ne daal wax dëgg Yàlla dara mënul ko cee fekk daal. Voilà, gis na ne ni fekk na ko ci yoon wi, yóbbaale na ko. Voilà, moom it mu am ak confiance rek. Voilà, dugg ci oto bi rek, oto bi panne na, réparé na ko comme rek ni ngeen ko xamee. Voilà, ba tey jàpp na ni moom jigéen la rek comme jigéen la, nit la rek comme nit yi. Waaye gis nga ko, ñoom lu leen neex la ñuy mel. Voilà, comme ñoom lu leen neex la ñuy mel, daanaka yu baree baree bari dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lii ñuy wax nii nag, xam nga jamono bi léegi dafa rëb, te jamono bi léegi daanaka kenn tëlatul kenn. Nit ñi léegi xaalis rek la ñuy gën a gis. Léegi dañuy dem ba fàtte yooyu noonu, te yooyu nag mu ngi ci suñu biir. Voilà, yooyu ñu ngi ci suñu biir. Parfois nga gis koo xam dañ koy laajte, wala nga gis loo xam ne ni daanaka mën naa ne nga gis nit koo xam ñu ngi koy laaj loo xam kooku lan moo xew. Voilà, yu mel nii rek mën na koo indi. Voilà, stoppé ay oto yoo xam ay oto junne la, ñu yóbbu leen ci beneen endroit yoo xam ne du ngeen ko xam, ñu wàcce leen ci yeneen endroit yoo xam du ngeen ko xam. Voilà, yóbbu leen ci yeneen dëkk, ndax ñoom mën nañ ko, ndax fu ñoom bu leen ci Yàlla xiiree, maanaam fu oto war a daw 2 fan mën nañ koo daw ci xefani bët, parce que Yàlla may na leen voilà loolu muy junne yi nga xam ne yaa ma gën a xam. Voilà, kon loolu yëpp nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, kon nga gis leen noonu ñi nga xam ni voilà yéegaat nañ seen oto, voilà, départ nañ, continuer seen yoon. Abbas ba léegi rek mi ngi am xel mu dal, mu ngi jàpp ne rek ba léegi jigéen gi moom jigéen rek la. Waaye li ko jaaxal la mooy oto bi moom rafet na lool. Waaw, Abbas nag xel mu dal rek la àndal, ndax comme fi ñu jaar fépp ak otom bi bi mu paanee mi ngi wax ak moom. Voilà, daanaka xam nga di suree ak moom, di reetaan, di xam nga. Voilà, mu mel ni nit rek te du nit, am na leen lu mu àndal, lu mu rax, mais Abbas mënu koo xam. Waaw, Abbas gis na ni voilà ñu ngi daw rek, fi mu jëm nag eggugun. Voilà, mu jàpp ne rek xëy na fi mu jaaree moo sori. Waaw, mu jàpp ne rek fi nu jaaree ñoom moo sori. Moo tax Abbas, voilà, bi nga xamee ne gis na ni agsi nañ. Waa gis nga Abbas, xale bu jigéen bi, Abbas fa mu jëmoon dafa teggi, ndax yoon wi dafa sori ci moom. Loolu sax xelam ñëw na ci, bëgg na koo wax, waaye xëy na dañuy voilà fi mu jaaree dafa sori. Ndekete xale bu jigéen daf ko indi ci këram. Voilà, indi ko ci benn endroit boo xam ne nii daanaka kër gi moom la Yàlla xam doy na, dafa raglu ba pare bizarre. Waaw, Abbas naan non garaawul, xëy na am na beneen bâtiment bu nekk ci biir. Voilà, comme nee na këram la, comme li mu ko defal. Abbas daal xel mu dal, xëy na loolu la kontaan, mu war maa fay wala daal xam nga. Waaye Abbas ku dalum xel la, ndax moom da doon ñibbi. Voilà, parce que Abbas ci biir oto bi sax bi mu jaaree ci waneen yoon, nee na ko man fii du sama yoon. Voilà, sama kër laa jëm. Mu ne ko non, damaa bëgg ñu ànd ñu dem sama kër, ma teral la, voilà, bégal la ba nga xam ne nii wax dëgg Yàlla teraanga moom yëg-yëg moo koy faj fay. Voilà, moo tax Abbas gis nga ko bi mu ñëwee nag ci kër gi, voilà, gis na ne kër gi wet na, voilà, kenn nekk fii, xale bu jigéen bi rek moo fi ne. Voilà, mu gis ay photo yu bizarre, voilà, ci kër gi. Kër gi tamit, voilà, lamp yi taxu koo demee noonu. Voilà, yaa ma gën a xam rek, xam nga ñi nit ñooñu moom du ñu bëgg fu leer, ñoom lu leer jigu leen, leer jigu leen, ñoom bëgguñu fu leer. Voilà, bu dee junne yi nga xam dañu soxor, ñoom bëgguñu fu leer, lëndëm rek. Bu dee tamit ñi nga xam ne dañ leen di tooñ, bëgguñu fu leer, lëndëm rek. Voilà, moo tax daanaka seen endroit yi wala seen kër yi buñ la fa yóbbee daanaka, voilà, yaa ma gën a xam ne Yàlla xam doy na. Waaw, moo tax nag gis nga ko Abbas ñëw ànd ak moom ak xel mu dal rek toog.
Ñëw ci kër gi, ñu ngi waxtaan, mu ne ko: "Waaw, mais sa kër gi yow nu mu demee nii? Kër gi ni mu jaxasoo nii ak voilà photo yi bizarre yi, voilà, yow noo mën a dëkk fii nii?" Voilà, ba tey rek xale bi jigéen bi nag: "Ah non, lii moom du dara, parce que fii ñun noonu la ñuy dundee quoi. Voilà, mais loolu du dara. Voilà, fii nag courant bi nii lay fonctionner." Mu ne ko: "Man xaw ma ne woon endroit yi mel ni am na fii quoi." Mu ne ko: "Ah kay, am na." Fekk mooy li ma leen waxoon rek, xam nga da nga dugg ci oto, ñooñu nga xam dañ leen di tooñ wala ñi nga xam ne nii ay junne lañ, boo duggee ci oto bi noppeete nga am xel mi nga xam ne xelum nit lay doon, parce que xalaat bi nga daan xalaat dafay mel ni dafay dem. Voilà, sa xel dafay dem, dootoo xalaat dara. Lu mu la wax, fu mu la yóbbu, da ngay d'accord. Voilà, dafay mel ni dañuy seppi sa xel mi nga xam ne mooy sa xelum nit, dugalaatal la meneen xel. Loolu nag boo nekkee ci biir oto bi. Mais gis nga ba tey Abbas mu ngi ci kër gi ak xale bu jigéen bi. Mais xale bu jigéen bi dafay dugg ak moom ci ay saal, ay néeg, mais néeg bu mu dugg ak moom rek, néeg boobu ay gën a bizarre. Voilà, te foofu du leer, xam nga lamp yi du leer. Voilà, en plus tamit xale bu jigéen bi tamit, voilà, chaque su saa su nekk ni mel rek la mel, amul soppeeku ci moom. Voilà, waaye mi ngi waxtaan ak moom. Waaye ba tey rek gis nga Abbas ak tani bi. Voilà, moo tax xam naa ne bu dee bu doon tey daal, dina wut moto boo xam ne bu wàccatee rek ci lay yéeg dem këram, wala mu wut otoom boo xam ne nii, voilà, bu wàccatee ci lay dem këram, wala suñu ko wootee mu jël motoom dem réparer réparer dëppaat. Du soxla kenn ku ko yóbbaale, parce que yóbbaale moom, voilà, léegi ay risque mu ngi ci. Voilà, danger ngi ci. Kaay ma yóbbaale la moom, risque ak danger mu ngi ci. Voilà, moo tax ba tey gis nga ko ci guddi gi, mu ne ko: "Xaaral ma defal la reer, sonn nga." Voilà, mu defar reer, waaye bi mu defaree reer nag teg plat yi ci kaw table ji, ñuy waxtaan. Mais ba tey rek Abbas mi ngi bàyyi xel lekk gi ñu ko tegal. Voilà, parce que gis na ci benn yàpp boo xam ne yàpp bu bisaar la. Voilà, yàpp bu bisaar la ci gis, parce que yàpp boobu wax xamu ko comme yàpp yi quoi, am na ay couleur daal. Voilà, couleur yi ci nekk moo ko jaaxal, moo tax mu ciy waxtaan ak moom. Waaye gis nga ko, femme bi mi ngi koy ree, xam nga, pour mel ni dara amul quoi. Waaw, non, lii du dara. Waaw, lii daal benn, xam nga, togg ñun nii la ñuy toggee, bu ñu toggee dañuy bàyyi desal ko, dugal ko ci frigidaire bi ya ci aju. Waaye xam nga rek Abbas moom comme nekk na nit ki nga xam ne ànd naa xelam tuuti rek. Voilà, mi ngi xool ni wala mi ngi gis ni daal vraiment lii ñu ko tegal daal, voilà, xelam nunguwu ko daal. Voilà, yaram gi nunguwu ko daal. Chaque jour saa su nekk mi ngi nekk, xam nga, te boo nekkee nitu kese nii rek, buñ la tegalee loo xam ni yow soo yaram nungu ko, da nga koy yëg. Voilà, moo tax Abbas ba tey ak femme bi mu ngi ak moom ci kër gi. Waaye Abbas ko dalum xel la nag. Waaye ñëw ci kër gi mel ni ku fi dëkk, doo ñibbi, daw teel a, voilà, jël sa ay matukaay bala ñu lay faagaagal, parce que xam naa ni xale bu jigéen bii vraiment ni ma ko gisee nii, fa muy mujjee ak yow du baax. Voilà, bàyyi leen di gis oto di ko stopé, moo xam jigéen la, moo xam góor la. Góor ñi tamit nañ bàyyi fu nu gisee jigéen topp ci tay fin la, dafa rafet. Voilà, léegi nag ngeen am ci ay problème, ngeen dugg ci moom am ci ay problème. Voilà, mu nekk junne indi leen ay problème. Loolu mu ngi ci société bi. Voilà, sàkk su saa su nekk nga gis benn histoire bu lay nettali boo xam ne nii ki la koy nett, bu la ko nettalee ba pare da nga naan ko: "Non, du dëgg, lii du dëgg", fekk dëgg la. Voilà, gis nga ko ba tey, voilà, mi ngi continuer di wax ak moom rek, naan ko naan: "Wax dëgg Yàlla, man daal lekk gi nga ma tegal nii vraiment xiifuma daal, bu ma sañoon daal nga jox man wax rek man naan, voilà, ma bàyyi." Mais nag ba tey femme bi, voilà, mi ngi koy wan ni ko daal lii du lekk dara, baax na. Voilà, comme frigidaire bi mu xam nga ñu koy def ak yooyu noonu. Xam am na ñoo xam ne bu ñu lekkee ba pare dañ koy denc ci ay frigidaire, waaye pour voilà, yaa ma gën a xam. Waaye ba tey Abbas xelam dalul. Voilà, xelam dalul ci lii nga xam ne daal moom lañ ko tegal. Waaye c'est normal, parce que tamit jekk-jekk gis benn femme mu dab la ci yoon kaay ma yóbbaale la. Voilà, fam la waroon a yóbbaale yóbbuwul fa, tey mu jékki-jékki indi la ci këram nii, tegal la ci ay lekk yoo xam ne xamoo ko. Loolu faw ngay laaj. Voilà, moo tax mu ngi laaj. Abbas nag dafa am xel mu dal na moom vraiment ba tey. Waaye bu xamoon ne femme bi vraiment di ki mu ko foog, voilà, acca mu ngoog. Léegi xuloo baa ngi commencé di tàng. Voilà, femme bi nag léegi kanam gaa ngi commencé di soppeeku. Kan mi ngi koy bëgg a daal di commencé woon boppam, parce que neexal na, nenga nengal na pour mu lekk lekk gi, waaye lànk la def, ndax yàpp wi daal, voilà, dafa xelam da cee teey. Moo tax gis nga ko, femme bi commencé naa soppeeku, di ko joxoñ naan ko: "Lekkal lekk gi, lii dara nekku ci." Voilà, léegi nag fi nga xamee ne sonn na ci mbir mi nag, mu ne ko: "Yow daal yàpp yi ngay bañ a lekk nii, ñi nga xam dañoo dëgër bopp, dañoo dëjërle, daanaka mën naa ne moom laa la tegal nii." Loolu nag waxin la, voilà, te dégg-dégg la laaj. Moo tax chaque jour saa su nekk foofu laay wax ne mag ñi de leen leen dégg. Voilà, maanaam doxub digg njolloor baaxul, doxub timis baaxul, doxub guddi baaxul. Moo tax gis nga ko, femme bi nee na ko ñi dëgër bopp, Mooy xale yi nga xam dañoo dëgër bopp, lu leen seen parents yi wax duñ ko def. Moom moo tax gis nga ko ñooy dal ci yu mel nii. Bu ñu dalee ci yu mel nii rek, voilà, ñu faagaagal leen. Gis nga ko ba tey femme bu jigéen bi mi ngi koy joxoon di ko joxor bi, mbir maa ngi bëgg a déclenché parce que xuloo bi tàng na, femme baa ngi commencé soppeeku. Voilà, yaa ngi gis ni voilà, Abbas tamit mi ngi jël ay matukaayam, mi ngi xam ne nag ah kon femme bii ndekete moom du nit, parce que am na lu ma gis ci kanam gi, mi ngi commencé soppeeku, naa jël saay matukaay. Voilà, xam nga rek yaa ma gën a xam, def ay léemaayam. Xam nga gars yi moom buñ tiitee moom, buñ demee ba gisuñu, dañuy def seeni léemaay pour fas yéenee rek, voilà, daw wala ñu xool naneen nu ñu def. Voilà, loolu lañ gis fii ci Abbas. Voilà, ñu gis ni kon Abbas daal vraiment mi ngi jël ay matukaayam, def na ay léemaayam. Gis nga mi ngi commencé daw. Voilà, femme bi indi na, voilà, femme bi nag fi mu toll nii mi ngi commencé di soppeeku nag, mi ngi commencé bëgg a xeex ak moom. Voilà, Abbas tamit xam na ko dëgër fit la, def na ay léemaayam ba pare. Léemaay tamit lu am solo la. Voilà, léemaay lu am solo la. Moo tax voilà, gis nga bi mu defee ay léemaayam moo ko ci dimbali sax, moo tax mu rëcc. Waaye gis nga bi ñuy dugg ci kër gi, voilà, femme bi dafa tëjoon kër gi yëpp. Voilà, Abbas ngi daw, fu mu daw jëm rek fekk na femme bi tëj foofu. Voilà, te comme waxoon na ko wax jooju nga xam ne daanaka junj la, waaye ñu dëgër bopp yi ñoo fiy dugg. Voilà, te ñii daanaka gis nga, voilà, li nga xam ne moo leen di dundal yaa ko gis. Chaque jour, saa su nekk, chaque jour yaa ngi xëy di wuti alal. Del bàyyi xel façon nit yi nga xam ne ni daanaka, voilà, chaque jour, voilà, ñu ngi ci terrain bi comme ni nit ñi nekk ci terrain bi. Gis ngeen ko ñoom ñaar, voilà, ñu ngi ci kër gi di wër-wërloo. Voilà, Abbas nag léemaay bi moo ko ci dimbali. Léemaay lu am solo la, di leen ko def. Voilà, léemaay lu am solo la, di ñaan nekk na lu am solo, ndax ñaan mën na la ciy génne. Parce que xam nga Abbas mi ngi ci kër gi, daje koo xam ne ni yaa ma gën a xam du nit. Voilà, fas yéene ko, voilà, xam nga yaa ma gën a xam. Abbas nag li ko ci dugal yaa ma gën a xam, mooy li ma leen wax rek, stopé, moytu leen ko, baaxul. Voilà, Abbas nekk ak femme bi ci biir kër gi. Femme bi tamit nee na ko yow tey ngay mujj a gis sa bokk. Voilà, ña nga ci kër ga di wër-wërloo. Voilà, mi ngi moom, mi ngi nekk ak moom ci biir kër gi. Voilà, Abbas ngi def tout pour génn, waaye fu mu jaar rek, fu mu dem rek, fekk na ndaw si tëj kër gi. Te loolu xam nga lu metti la. Gis nga ko, fu mu daw jëm rek ndaw si tëj na kër gi, xamul fu mu war a jaar. Waaye gis nga comme li ma la wax rek, léemaa yee ko ci génne, ndaw si soppeeku na, chaque jour day soppeeku. Voilà, mën na soppeeku ci ay 2 minutes, mën nañ ko, parce que ñoom Yàlla dafa mel ne daf leen di jay ci côté boobu noonu. Voilà, nu ñu bëgg a mel rek dañ koy mel. Moo tax dee leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, noonu lañ mën a mel. Xoolal rek moom ak Abbas dafa correct woon, nga xam ni boo ko gisee jigéen comme ni nga xamee jigéen nekk moom, voilà, laneen la. Voilà, gis nga ko endroit bii mu ko indi nag, Abbas sax fi mu toll ni xamutul fu mu war a jaar, waaye dina rëcc, waaye dina rëcc. Waaye bu ëllëgee xam naa ne bu rëccee moom, bu ëllëgee fu mu gisate oto moom buy dem du ko stoppé, fu mu gisate moto moom kay comme gisate jigéen sax ragal naa bu ko gisate ni ma dama laa bëgg, xam naa dina daw foofu yëpp. Voilà, gis nga ko ñoom ñaar ñi ngi xeex, jël na lampe bi dóor ko, comme ñoom ak leer dañ koo ragal. Voilà, mu dóor ko lampe bi, ci la xaw a xam nga léegi nag ci la dóor ci bunt bi, bunt bi dajee ko. Voilà, après gis nga mu am yoon fu mu mën a jaar, waaye leeraayu lampe bi moo xaw a sonal kii nga xam ne du nit. Waaye gis nga ko Abbas moo ko ndaw si, voilà, ci kër gi rek. Voilà, fi mu toll ni nag guddi la, mais fi mu toll ni nu mu rawee rek la bëgg. Abbas nag li ko ci génne rek mooy li ma leen wax rek, bu amul woon ay léemaay sax xëy na mën naa am du demee ni, xëy na tamit ki nga xam du nit du sonn ci moom comme nii. Gis nga Abbas bëtt na fenêtre bi, dem na. Voilà, léegi gis nga ndaw si soppeeku waat na, toppaat na ko ak robam. Voilà, Abbas daw na génn na kër gi. Léegi nag xam naa ne Abbas moom fii lay jaaree, moom dootul stopeeti kenn koo xam ne ni yor nga oto pour yóbbaale ko, baax na la lay wax. Voilà, Abbas daw na. Voilà, Abbas bi mu dawee nag, voilà, femme bi gisatu ko. Voilà, mi ngi génn endroit boobu yëpp te xam na dootu fa jaar, te xam naa ne lii nekk na li nga xam ne nii ci histoire am. Voilà, xam naa ne moom dana koy fàttaliku bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que lii nag lu am la te dafay am saa su nekk, jamono bu nekk am na ay nit yoo xam ne li ñuy daj. Gis nga Abbas génn na endroit boobu yëpp, dew na ba gis ab tëli. Voilà, waaye gisul ba tey mi ngi tiit. Gis nga kanam gi ni mu soppeekoo, ni mu sensé, parce que mook femme bi xeex bu métti bu ñu doon xeex, li ko ci dimbali mooy léemaay yi nga xam ne voilà moom la doon léemu. Moo tax léemaay lu am solo la, booy tëdd def ko, fooy mën a dem foo xam ne voilà ñi woo na nga ko def. Voilà, nekk na loo xam ne nii lu am solo la, mën na la dimbali ci lu bare bare, surtout nag ay basmalaak yooyu noonu nga xam ne nii ay léemaay yu am solo la. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, kon Abbas mi ngi noonu. Voilà, kan gis ngeen ko noonu, mu ngi noonu. Bu ko defee rek kon Abbas daal fii la mujjee. Waaye après Comme tiit na te tiit na ba nga xam ne tiitaay bi moom foo ko dàkk rek weesu na ko. Voilà, mu ngi dox ci yoon wi fii nag dafa sori vraiment, xamul fu mu nekk, xel mi dellu si waatugul. Waaye gis na oto bu mu gis rek, voilà, du taxaw. Waaye après dafa gis benn oto boo xam ne benn xale bu góor a ko yor, mais kooku moom bu xoolee dana xam ne kii moom, voilà, bokkul ak keneen le. Voilà, xam nga tamit am na ñoo xam ne ni, voilà, ñu baax lañ, ay nit lañ. Voilà, foo leen ne voilà yóbbaale ma, dañ la yóbbaale sans problème. Voilà, mais nag daanaka mënoo xam ñëpp ndax Yàlla rek moo xam lépp. Voilà, gis nga ko, mu ngi koy expliquer naan ko: sa waay, man dama daje woon benn femme mu yóbbaale woon ma, mu yóbbu ma ci benn këram, sa waay bëgg ma jëfandikoo. Voilà, ndeke femme bi, sa waay, mooy loolu quoi, nekkul nit quoi. Voilà, yaa ma gën a xam, mu ngi koy nettali. Voilà, moo tax gis nga ko, man endroit bi, mu ne ko fan la, mu ne ko endroit boobu xaw ma ko. Voilà, man dama jaxasoo woon. En tout cas daal dem naa ci këram, moom képp laa fekk ci këram. Këram googu dafa bizarre. Voilà, moom daal xam naa ne vraiment nit ñi dañuy moytu ko bu baax a baax a baax. Voilà, ku ko mën a xam. Waaye waajaa ngi na ko di ko tooñ, di ko mbalak. Voilà, naan ko: waaw, yow femme boobu dafa la yóbbaale woon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, yow it xam nga man dama la yóbbaale, est ce que man doonuma comme femme boobu noonu? Mu ne ko non booy, bàyyi li ngay wax, seet femme boobu kay, sa waay, Yàlla boo mel ni moom, man yóbbu ma rek. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko maa ngi jëm endroit boo xam ne ni fële ca Dakar. Voilà, du ma ko tudd nag, du ma tudd tamit, voilà, ñi nga xam ne moom la histoire bi arrivé. Waaye daal en tout cas histoire la boo xam ne am na, moo tax dee leen moytandiku di njëkk a xëy ci ay marché, voilà, di mujj a xëy ci, di mujj a wàcc ci marché. Njëkk a xëy ci marché bu baaxul, mujj a wàcc ci marché baaxul. Njëkk ci marché baaxul, mujj ci am marché baaxul. Moytu leen ko bu baax a baax. Bàyyi leen di dox timis, bàyyi leen di dox diggu njolloor, bàyyi leen tamit di dox xaaju guddi. Mag ñi dañ ñu ko daan tere kat, sama gars yi fii.